Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye rek dañ ko bale. Xaas xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. عسى قصيدة المصرب الصافي في مدح المصطفى الكافي للإمام أكبر، عليه رضوان من الله الباقي الخديم إلى الشيخ الخديم قاد الله ما اختار له. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel di ñuy déglu ci réew mi ñu nekk ak mboolem réew mu nit mën a nekk te di ñuy déglu rek, noo ngi leen di boole nuyoo bi nu Yàlla boole te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo, ñi tibbee ko sunu xol jëmee ko seeni jëmm yu tedd yi, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi dellu dimbandikoo waat ci kàttanu sunu Borom subhaanahu wa taala minu baaxoo di dimbandikoo di leeral si xasida ak Borom Tuubaa gi tudd xaasal masrabu saafi fi mat il Mustafa al kaafi. Sëriñ bi taalif ko di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, askan wi nga xamee ne ca la bokk, ni ko Yàlla seetale wicc ba amul kenn ku ci mosa mooy Yàlla wala ñi xamee ko ak mooy Yàlla mukk. Lu dul Yàlla kon yàgg na ko jaaree ci ay ndig ñoo xam ne moom yonent waxal na boppam ne Yàlla mosul di deñ di ma tànn, mosul di deñ di ma tànn, di ma jaarale ci ay ndigi maam yoo xamee ne kenn mosut cee njaalo. Loolu kon tegtale na yonent bi ku set la, waxuma la jëmmam ja rek, waaye askan wi mu bay ko ba ci sayidina Adama alayhi salaam, ñëpp dañoo set, ñëpp dañoo làpp. Xataa yemul fa sax, waaye ba ci ñi ko nampal sax gis nga seeni tur, ba ki nga xamee ne moom la Yàlla mujjee feeñal leer gi, muy sayidatuna Aminatu ak sayidina Abdullahi. Abdullahi lu muy tegtale mooy jaamu Yàlla. Aminatu mu ngi bàyyi ko ci al am na guy firi sécurité, mooy ku Yàlla setal ci gépp lu ñuy tuumalee jigéen gannaaw bu ëmbee wala lu jiitu ëmb gi wala gannaaw bu mu ëmbee wala gannaaw bu mu amee doom. Gis nga ki ko nampal Xalimatu sax de mu ngi bàyyi ko ci xilm guy tekk ku lewet. Kon yonent bi Yàlla yàgg na ko teral de, ba ci tur yu rafet la ko jaarale, ci ndigal maam yu baax ci la ko jaarale. Sëriñ bi nag moom baaxoo di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu ne, ba di taggaale ay maam ak ñëpp, lépp lu bokk ci moom rek da koy tagg moom Sëñ Tuubaa. Kon xasida gi dafa ñëw mu tuddee ko masra bu saafi yi. Gis nga ni mu ko tuddee sax mooy naan waay wi nga xam ne wu sell la, ndox mu neex moo xamee ne ku koy naan doo xam mandi, heure bu ne da nga koy gën di bëgg di ko gën di toqar mi. Ñu def ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ku doy ki sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañ fi indi 20 maam yi nga xam ne moo siiw ci histoire te yonent bi waxoon ne samay maam ñi ngi yem ci Adnaan, daan na ko lim, lim ko ñetti yoon. Daan na wax ne fen na ñetti yoon, fen na ñetti yoon, fen na ñetti yoon. Ñi nga xam ne dañuy riwaaye loo xam ne fekkut ñi tas jiil ko, ñi bind ko ci ay téere. Kon maam yi yonent bi li ko dalee ci Adnaan Nga xam ne mooy 20eelu maam ci yonent bi ba ci Aadama, loolu bëri na, waaye su fekkoon ne nag dañ koy bind ci téere dana indi njuumte. Wala benn li may faral di wax, danañ ci dugal maam joo xam ne bokkut ci koo xam ne setut. Kon loolu bu waa tuumaal nañ yonent bi ne kooku maamam la te maamam jooju setut. Kon loolu moo tax mu indi 20 yi nga xam ne moom nga xam ne kenn du leen jaawale, borom xam-xam yu dëppoo nañu nii lañ toppalantee. Loolu kon kenn du ko jaawale te kenn du ci dugal lu ci bokkut. Kon moom Yàlla yàgg na ko sàmm waaye yàgg na ko aar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Wasalla, Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa. Muhammadin, turam mooy Muhammad, wasallama, Yàlla na dolli sëlmal ci moom tasliman ak dollik sëlmal. Xaasa xasidi gi nag almasrabu mooy naanu waay ba asaafi wa di aji sell. Fii mat il Mustafa, ñi def ko ci tagg kañu tànn ko, alkaafi kay aji doy ji. Mu ngi bàyyi ko ci kafa guy tekki doy na, alkaafi day tekki aji fekk ji. Waaye bu di fii ci yonent bi mooy aji doy ji, mooy koo xam ne ku ko tagg mu doy la sëkk, ku jàppandi ci mu doy la sëkk, ku topp yoonam mu doy la sëkk. Mu ne maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, tur wi nga xam ne wu barkel la ta mooy Allahu. Maa ngi tàmbali ci turam wu sell wu mag wi. Moom Yàlla mi nga xam ne mooy ki xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, ñi ko gëm ak ñi ko weddi ak ñi nga xam ne gëm nañ ko mais ñi ngi koy moy. Waaye mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Yàlla moom maa ngi dagaan ci moom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla sëlmal ci moom dollik sëlmal ci waxtu wu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ak saxaabaam ya. Mu ne xaasa xasida gi nag kon almasrabu mooy naan waay wi asaafi wa di aji sell. Ni nga xamee ne ndox mu neex moo xamee ne dara raxut ko, ni muy neexee te sell, ki koy naan da koy gën di toqor mi, wala nit koo xam ne dafa mar mar wu tar, buñ ko joxee ndox mu neex nam ci sawara naanee, noonu moo tudde masrabu saafi. Kon waa kër yonent bi ak ay maamam booy wax ci ñoom dafa mel ni ki nga xamee ne dafa mar maru xondoñ, nga jox ko ndox mu neex mu di ko naan, xam ngeen ne kooku jamono joojee amul lenn luy neex ci moom lu dul ndox moomee muy naan. Lu mel ni boo xoolee Irwaaxu Nadim, Cheikh Mamadou Lamine Diop ak Daganiyu bam ko taalifee ba noppi mu tuddee ko Irwaaxu Nadim. Comme moom bëgg Sëñ Tuba bu doon ndox man nga ne moo dàq ndox, mu wax ne nag kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg Sëñ Tuba, kaay leen ci ndox mi nga xamee ne mooy ndox mu neex, nga xam ne buñ koy jàng dañuy toqor mi, ni nga xamee ne ki mar buñ ko joxee ndox noonu la koy toqormee te di ko naan. Dégg nga, kon mu tudd Irwaaxu Nadim minaas bi hubbil xadim, nga xam ne mooy neexitu ndoxum bëgg Sëñ Tuba, nga xam ne bëgg Sëñ Tuba bu doon ndox mooy xasida ak Irwaaxu Nadim. Kon itam bëgg yonent bu doon ndox mu sell mooy mii, mu ngi noonu de. Kon xaasa xasida gi almasrabu mooy naan waay asaafi wa di aji sell. Fii mat il Mustafa, ñi def ko ci tagg kañu tànn ka alkaafi kay aji doy ji de, mooy ki nga xamee ne ku mooy ci moom mu doy la sëkk. Kon dañ koo def ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Yonent bi nag boo taggee ay maamam moom nga tagg. Képp lépp loo xam ne tagg nga ko mu bokk ci yonent bi rek, man nga ne yonent bi nga tagg. Kon mu ngi noonu mat lool xasida gi tàmbalee xakasa alhamdulillahi moolil hifsi was safari man kaana fi xadarin aw kaana fi safari. Sëriñ bi tàmbalee mat laxol xasida gi mooy bayit bu njëkk bi. Mustafailun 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 ci baxru rayas, juróom-ñaareeli baxru, ni ko Xalil Ibnu Ahmad Alfarayi di tegalee. Mu ne alhamdu, mboolem xeeti cant yey ñeent, lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Moo lil hifsi, Yàlla muy aji méng ak kaaraange, wa safari ak tuufu. Man mooy ki nga xam ne kaana, dégg nga, nekkal na ma fii xadarin ba ma nekkee ci, dégg nga, samay taax ya, aw kaana wala ma nekk fii safari sama biir tukki bi de. Nee na mboolem xeeti cante ñeent aji sax la ñeel Yàlla. Moo xam cant gi Yàlla cant boppam ci alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw bi mu sa cantam jaam bu mel ni moom bi moom mi laf si laa nixmal xabdu inno awaab. Moo xam cant gi jaam ñi di cantante seen biir, moo xam jaam ñi cant gi ñooy cant seen borom. Ñeent xeeti cant yëpp boo ko toppee day dellu ci Yàlla. Yàlla moom mooy kan? Mooy képp ko am kaaraange moo la ko jox. Képp koo xam ne kenn mënu la lor, moo xam nga nekk say dëkk wala nga génn tukki, boo demee ba am kaaraange dara mënu la lor, kooku mooy Yàlla, mooy aji méng ak kaaraange. Waaye lépp loo xamee ne waaye dana ko wut ba noppi dajeeg moom amee ko na nga ko bëggee, kooku Yàlla moo la ko méng, moo la ko jox, waaye amul ci kenn ku mbay ko. Ki tukki la muy wut ci tukki bi bu ko amee Yàlla la neex. Ki nga xamee ne dafa toog lépp fekk si ko, kooku Yàlla la neex, moo ko ko jox. Kon Yàlla mooy aji méng ak wuttu ak kaaraange ak tuufu, mooy lu nit di bëgg, kooku mooy safari. Yàlla moom bu ma nekkee ci sama taax wala ma nekk sama tukki yëpp, Yàlla moom moo may nekkal de. Bu ma nekkee dëkk yi ma sancal sama bopp, Yàlla moo may nekkal. Bu ma nekkee ci biir tukki moo may nekkal. Su ma gannaaw si ba ma ko santee moom Yàlla, asalaatu maa ngi dagan ak julleem bi taslimin gu ànd ko sëlmal. Yuqaarinuha goo xam ne dana ànd ak moom, dégg nga, moo xam mooy yuqaarinuha goo xam ne dana lënkug moom.
Dégg nga, mooy suma salaatu gannaaw gi nag maa ngi dagaan ci Yàlla ak julem bi taslimin gànd ko sëlmal goo xamee ne yuqaarinuha dana lënkoo maanaam dana ànd ak moom. Ala la si mu julli ko ci yonente bi nga xamee ne matuhu aw taggam ah yaa lootal na sawil fikri borom xalaat ñi de. Nee na gannaaw si nag maa ngi julli ci yonente bi salaay salaam di ko dagaan ci Yàlla julli goo xamee ne day ànd ak sëlmal fu mu mën a nekk moom julli gi. Yàlla na ko Yàlla julli ci kaw yonente bi nga xamee ne mboolem ñi nga xamee ne dañuy jël seen xalaat, seen xel yëpp di ko sukkandiku ci xalaat rek ngir nit ñi tagg yonent bi, kenn ku nekk di xool sa xel nam gën a rafetee rek nga di ko defee. Loolu moo daloon Imaamul Busayri ba Sëñ Tuubaa mel ni koo xamee ne da koo artu na ko ni nga def du noonu. Yonent bi kenn du ko tagg di ko xalaat di ko takk ci xel. Dégg nga, di am foo koy wékk sam xel, déedéet. Wa annahu doonu xaqlu afkaaru. Kon am na ñoo xam ne bu ñuy tagg yonent bi xel lañ koy taggee, waaye Sëñ Tuubaa nee na du ma ko taggee xel, du ma ko taggee xalaat. Donte ñaar yooyu jumtuwaay la ci mu koy taggee, waaye kii wa maa ma dax du ko nu balaa i de, du ma ko taggee mukk ni ko borom xel yi daan ko taggee de, sallallahu alayhi wasallam de. Alal la si Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xam ne matu aw taggam. Ah yaa lottal na sawil fikri borom xalaat ñi de, ña daan xalaat ñëpp di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy mujj rek lott ba léegi wax gun ñi kat mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Muhammadun kooku turam mooy Muhammad, maa ngi koy tagg. Sayyidul atbaa mooy sang way topp ña waru asa ak njiit ña. Al Mustafa mooy kañu tànn ka, al mujtaba ka da kuñ tànn, asaafi kay aji sell minal kadri ci lépp loo xam ne xëyti nax-nax la de. Nee na yonent bi salaay salaam moo di sangu ñëpp, mboolem ñi ko topp ñëpp mooy seen sang, mooy sang njiite yonent yi fa jiitoon yëpp. Mboolem koo xam ne Yàlla mos na la yónni ci aw xeet, yonent bi mooy sa sang. Waaye bi ko Yàlla yónnee ku ñëwti ci gannaawam mooy sa sang. Kooku mooy ku Yàlla tànnal boppam ci aalamul arwa, mooy ku Yàlla tànn, mooy mujtaba, mooy ku set wicc ci gépp nax-nax. Kenn du ko tuumal ci jëmmu ja, kenn du tuumal askanam, ndax suñu borom musal na ko ci gépp mooy, musal ko ci gépp mooy ba ci ay maamam, suñu borom musal leen ci lépp luy nax-nax. Saaka kooku may wax ne mooy Mustafa di al mujtaba di asaafi minal kadri. Saaka kooku le may wax nga xam ne mooy ku tedd ka. Alkarimu mooy aji tedd ji, allasi mooy ki nga xamee ne maasala mosul dañ muntaxaban di ku ñu tànn min afdali naasi, mu bàyyi ko ci ngën ci nit ñi. Mun su diirub ansaahu sos na ko sol xadri Yàlla muy borom dogal yi. Nee na kooku mooy tudd nag mooy ki tedd moom yonent bi, ku mën a matal ko lër la. Kooku mooy kërim ci yonent bi, mooy ki nga xamee ne mosul dañ Yàlla di ko tànn. Ñam baye ko ci ay maam ñoo gën ci mboolem nit ñëpp, te maam ju ci nekk jamono jam doon dund moo yilifoon jamono ja, mën naa yilif jamono ja. Dégg nga, ndax booba leer bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga ci moom. Kon moom mooy ki nga xam ne moom yonent bi mosul dañ Yàlla di ko tànn. Dégg nga, maam yum jaar yëpp ñi tànn maam ya, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ tànn de, waaye du maam ya de sallallahu alayhi wasallam. Kon mooy ki nga xam ne mosul dañ di ku ñu tànn mu bàyyi ko ci ngën ci nit ñi. Ay maamam ñoo gën ci nit ñëpp, ndax Yàlla moo jaarale léegi ci ndigal maam yooyu ba keroog mu yegg ci Abdullahi mi nga xam ne moo ko jur ak Abdu Mutalib mi nga xam ne moo jur Abdullahi. Diirub Yàlla sos na ko moom muy borom dogal yi. Yàlla daal bi mu sosoo yonent bi rek ci dañu di ko tànn, di ko tànn, di ko tànn ba keroog muy feeñ ci jamono de. Kooku nat bun kilifa la. Dégg nga de, karimun guddaa ji tedd. Waaw, nat bun kooku mooy sarixun ilal fadaili xafiifun waaye nasiitun sarifun. Kooku aw tagg la buñ ko waxee, waaye moo di ab sang rek, mooy koo xam ne ku gaaw la ci jëm ci ngëneel yi, jëm ci yu baax yi, waaye ku woyof la, ku sawar la, ku tedd la. Kooku la ñuy wax naj ba. Moo tax mu ne nat bun moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nat bun ab sang la, karimun ku tedd, salilun di salilun bàyyi ko ci càlla la gu tedd, calilun du doom min karimin bàyyi ko ci ku tedd, salilin di doom min kiramin bàyyi ko ñu tedd, xiyaarin ñoo xam ne ay tànneef lañ, saadatil usri ñi nga xam ne ñooy sangi mboolem jamono. Mu ne yonent bi kilifa la goo xam ne gu tedd la, càllalaam lu rafet la, salil la. Salil mooy ibnu rek, mooy najlu, waaye arab du ko wax lu dul doom ju tedd. Bu dee ibnu mën naa doon doom ju tedd wala doom ju ñàkk a tedd, waaye najlu ak salil kooku ci turu tànne fi la. Moo tax buñ ko waxee ci yonent bi rek mooy koo xam ne doom la ju tedd, waaye bàyyi ko ci ku tedd, ndax ki ko jur mooy Abdullahi, kon ku tedd la. Abdullahi kan moo ko jur? Nga ne Abdu Mutalib. Noonu ba kere nga yegg ci Adnaan. Kon ñoom ñëpp ñu tedd lañ de. Mu ne nag ci ñu tedd la bàyyi ko, ñoo xam ne ay tànneef lañ, nga xam ne ñoom ñooy sangi jamono jëpp. Benn bayit bi rek tagg na ci yonent bi, tagg ci lépp lu bokk ci moom. Nga xam ne fu ne benn bayit bi rek tagg na ci yonent Yàlla Muhammad, lépp lu bokk ci yonent bi ci ay maam rek tagg na ko ci benn bayit bi képp. Moo tax mu ne nat bun sang la, karimun bu tedd, salilun doon ba tey doom min karimin bàyyi ko ku tedd, salilin doon doom min kiraamin bàyyi ko ci ñu tedd, xiyaarin ñoo xam ne ay tànneef lañ, nga xam ne saadati lonsri ñooy sangi jamono yëpp. Bu dee maamam june rek mën naa yilif jamono jëmuy dund, maamam june rek jamono jëm doon dund mën na ko yilif ngir leerug yonent bi ci moom la nekkoon.
Xadistu fi tànnees na ko moom yonent bi min sirafin mu bàyyi ko ci ay sërif ñu tedd. Maa tànn goo xamee ne maa ata mostu dikkal ahadun kenn minhum ca ñoom ñooñee ñi tànnee ko. Dénge bi fay sati njaalo goo xamee ne turwaa des na ko nettalil an anil asri walis jeexit yi ahlu sira di ko jàng déedéet. Nee na yonent bi dañ koo tànn mu bàyyi ko ci sirif ñu tedd, dégg nga. Ñi ko Yàlla tànnee amul kenn ku ci mooy Yàlla bu ñuy tuddee njaalo. Fayisa mooy ay sinna, maanaam kenn mosutee jëf-jëfi njaalo, jëfin wu ñaaw, jëfin wu bon, amul kenn kuñ koy nettalil ci ay maamam. Mosoo dégg maamu yonent bu ne mos naa def jëfi njaalo wala ma ngi doon joteeg diw wala ma ngi doon defee nangam. Ñoom ñëpp ci rafetal rek lañ mos a nekk, sallallahu alayhi wasallam. Kon defe naa ne mbaax foofu la yem, tedd nga foofu la yem, melo wu rafet foofu la yem, jukku ju tedd foofu la yem. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na xadistu fii tànnees na ko min sirafin mu bàyyi ko ci ñu tedd ay sërif ci la bay ko. Aw askanam yëpp ay sërif ñu tedd lañ. Maa ata mostu dikkal ahadun kenn minhum ca biit maamam yooyu ñi ko tànnal ñi ko tànnee bi faysatin koo xamee ne am njaalokat la goo xamee ne turwaa des na ko nettalil anil asri walis jeex gi. Maanaam daal ay maamam amul kenn koo xamee ne njaalokat la. Kon daal ñoom ñëpp ñu baax lañ maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ne bal li fi nekk daal bu mu leen di wax li am man Sëñ Tuubaa kulluhum ñoom ñëpp min nikaahin ñi ngi bàyyi ko ci sëy. Maanaam amul ci kenn koo xamee ne dafa mos a njaalo ñu jur ko, déedéet. Wala maamam njaalo ñu jur ko, déedéet. Loolu amul ci. Léeg-léeg xam nga gis ko. Léeg nga dégg ñu ne kii mat na sang wala nangam ma ngay nangam fekk doomi njaalo la. Léeg-léeg day am ci yu bari yu bari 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 bari. Am na ñoo xam ne sax duñ ko xam. Waaye maam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp dañuy bàyyi ko ci sëy. Maanaam seeni sëy dañ koo fas. Ñi judd ci farata Yàlla ak sunu ni ko mbokki taalibe bi di waxee. Kon bal li fi nekk kulluhum ñoom ñëpp ñi min nikaahin ñi ngi bàyyi ko ci sëy. Dégg nga? Laa sifaaxa deetug njaalo amul kenn koo xam ne mos naa njaalo. Déedéet. Kama xakaa ni ki noonu la ko nettalee sa wala xel mi borom xam-xam ñi wala xerfaan yi ak borom xam ñi fii siyari ci siira muy doxinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mën nañu jàng siira ñëpp nettali nañ ne maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn koo xam ne mos na cee njaalo, ñoom ñëpp dañuy judd ci farata Yàlla ak sunna. Sëy la yoo xam ne dañ ko dañuy jurante ba ker yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gën a jamono. Borom xam-xam yi am xam-xam rek nga xam ne jàng nañ xam-xamu sariya ba pegg ko ak ñi nga xam ne dañu am xerfaan muy ak xàmmee xam siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam doxinam yépp. Ñi nga xam ne nett nañ ko nii lañ ko nettalee. Ñoom ñëpp daal ci sëy ci lañ judd. Waaye amul kenn koo xamee ne mos naa njaalo. Déedéet, amul ci. Bal li fi nekk daal kulluhum ñoom ñëpp min nikaah ñi ngi bàyyi ko ci ak sëy. Laa sifaaxa déetu njaalo amul kenn ko fi mos a njaalo. Kama xakaa ni ki nii la ko nettalee sawal xel mi borom xam-xam yi wal xerfaani ak borom xàmmee ñi fii siiri ci li nga xam ne mooy siira. Mboolem jàngalekatu siira anxlu siira ñëpp ñi jàngale histoire yonent bi ak siiraam ak la jiitu juddoom ga ak gannaaw bu mu juddoo ak la xew ci juddu ga nii lañ ko nettalee. Kooku may wax nag Muhammadun turam mooy Muhammad, mu ngi doog indi turam. Najlu Abdillahi mooy doom ci Abdillahi. Man mooy ki nga xamee nasaboo ay nasabahoo dafa indi waawuk jamaa jam ko waaye lam ci nar mooy nasaboo aw askanam. Man mooy ki nga xamee ne ismul istifham la, man mooy ki nga xamee ne nasaboo aw askanam li saybatil amdi ma nga dellu ca saybatal amdi te mooy Abdu Mutalib. Najli Haasima Abdu Mutalib ma nga xamee ne doom la ci Haasim alwasari Haasim ma nga xam ne wéeduwaay la moom Haasim. Nee na Muhammad moomee waxoon naa leen najlu arab du ko wax lurut doom joo xamee ne ju tedd la, lurut doom joo xam ne ku baax. Kon najlu doom ju baax rek la mën a nekk, ibnu nag mën naa doon doom ju baax wala mu doon doom ju bon. Kon yonent bi daal mooy doom ci Abdullahi mooy way juróom wu góor. Abdullahi moo kan moo ko jur mooy saybatal hamdi. Saybata li muy tekki moo di aw bejjaaw. Nee nañ bopp bi dafa weexoon tàll moom Abdu Mutalib. Moo tax ñu daan ko wax saybatal hamdi. Am na ñu ne da koo judduwaale sax muy bejjaaw ba. Waaye lu ci ko mënta ko am dal saybati mooy tekki ab bejjaaw. Mooy ki nga xamee ne aw askanam mooy saybatal hamdi di Abdu Mutalib. Abdu Mutalib ma ko jur doom la ci Haasim. Haasim ma nga xam ne wéeduwaay la, ku matoon wéeduwaay la, ku dëgër la woon ndax ku tabe woon la. Bokk na ci melokaan yañ ko daan dàkkantal mooy tabe. Waxtu woo xam ne Makka bekkoor nekk na fa wala nit ñi xiif daan na def lu ñuy wax cere ca jamono yooyee génn doonoon ku Yàlla may alal mu tabe ci lool ba mboolem masaakin yi du'afa yi daan na ñëw te du ci mos a xalab kenn, du ci mos a dàq kenn, du ci mos a ñàkk may kenn. Alalam ji da ko daan séddoo ak nit ñi ci jamono yoo xamee ne Makka tar na. Moo tax kon Haasim moomu alwasari wéeduwaay la. Waxoo moom kooku nga xam ne mooy Haasim ibnu Abdi Manaaf doom la ci Abdi Manaaf. Ibnu Qusayi Abdu Manaaf moom doom la ci Qusayi. Wasaaka kookale ibnu Kilaab mooy doom ci Kilaab. Ibnu Murra Kilaab ba tey ku ñuy wax Murra moo ko jur. Aqil xafari kay borom kersa. Buñ nag xafari mooy kersa goo xam ne dafa tar. Kon Murra ko amoon kersa la te tar lool. Mu ne nag Haasim mi nga xam ne mooy wéetuwaay, ki ko jur mooy Abdu Manaaf. Abdu Mutalab, Abdu Manaaf ku ko jur mooy Xusay. Xusay ku ko jur mooy Kilab. Kilab kan moo ko jur? Mu ne Murra. Kon Haasim ibnu Abdu Manaaf ibnu Xusay ibnu Kilab ibnu Murra aqil xafari dafa tagg Murra, moom mi nga xam ne loolu daanil wéy rek la, moom mi nga xam ne mooy borom kersa, ku amoon kersa gu tar la, moom ki nga xam ne mooy Murra. Wax wa moom kooke nga xam ne mooy Murra, ki nga xam ne moo ko jur mooy ibnu Kaxbin, doom la ci Kaxbin, salilan di Kaxbun moomu, salilan doom la li lu ayyihi moo ñeel seen lu ayyihi mooma. Saako kooke nga xam ne mooy lu ayyu ibnu Xaalib, doom la ci Xaalib, naj li fixri kay doom ci fixri as-samiri ka nga xam ne moo di jàmbar. Buñ ne rajulun simru, kooku moom la ñuy wax sujjaawoon, mooy ku jàmbar la, ku ñeme la, ku am xol bu ñeme la, ku dëgër fit la. Kon Murra ki ko jur mooy Kaxbu. Kaxbu ku ko jur mooy lu ayu. Lu ayu ku ko jur mooy Xaalib. Xaalib ku ko jur mooy Fixru. Fixru moom la tagaat ba tey ne mooy as-samiri, mooy ki nga xamee ne ku jàmbaar la woon te ñeme. Kon wax wa kookee ki ko jur mooy Murra ibnu Kaxbin, mooy doom ci Kaxbu. Salilan Kaxbu ma ku ko jur mooy salilan, doom la li lu ayihumo ñeel seen lu ayuma. Saako kookee di lu ayu ki ko jur ibnu Xaalibi, doom la ci Xaalib. Xaalib kan moo ko jur? Mooy naj li Fixri, doom la ci Fixru. Fixru ba tey ci maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, as-samiri ka nga xamee ne aji jàmbaar la. Wax wa kookee nga xam ne mooy Fixru ki ko jur ibnu Malik, mooy doom ci Malik almaxruufi kada ku ju xam, almaxruufi kada ku du miin, muntasiban mbir moom muy aji askano li nadri jëmee ci Nadar. Nadar kan moo ko jur? Naj li Kinaanati, mooy doom ci Kinaana aqil fajri kay borom fajar. Kookee nga xam ne mooy Fixru ki ko jur mooy Malik. Malik mooy ki nga xamee ni ki ko jur mooy Nadru. Nadru ki ko jur mooy Kinaana. Kinaana ma nga xam ne daan na dundal guddi gépp, guddi du ñëw mukk lurut guddi gi yëpp dana ko dundal ba fajar gi ci jaamu Yàlla, ci naafele, ci waxtu wu ne daan na ko def. Moo tax ñu koy dàkkantale al fajar, mooy ki nga xam ne booy borom fajar, mooy daan na ko dundal ci jaamu Yàlla ci waxtu wu ne. Kon Fixru ibnu Malik, Malik ibnu Nadri, Nadri ibnu Kinaanata. Kinaanata ma nga xamee ne aqil fajri mooy borom fajar, mooy daan na ko dundal ci taxawee di naafele ci waxtu ne di jégalu borom. Wasaaka kookee ba tey nga xam ne mooy Kinaana, ki ko jur naj lu Xusaymata, mooy doom ci Xusaymata. Xusaymata kan moo ko jur? Mu ne ibnu Mudrikatin, mooy doom ci Mudrikatin. Mudrika ana kan moo ko jur? Mu ne Salili Ilyasa, mooy doom ci Ilyas. Ilyas man mooy ki nga xamee ne yun maa des na ko askanale ila Mudari, jëmee ko ci Mudar. Kon ni nga xamee ne Kinaana ki ko jur mooy Xusayma. Xusayma noonu la ko Mudrika juree. Mudrika noonu la ko Ilyas juree. Ilyas Mudar noonu la ko juree. Kon Kinaanata ibnu Xusayma, Xusaymata ibnu Mudrika, Mudrika ibnu Ilyas, Ilyas ibnu Mudar. Kon nii nga xam ne noonu lañ ko toppante imaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasaako kookee nga xam ne mooy Mudar, ki nga xam ne moo ko jur najlu Nisaar, doom la ci Nisaar. Ibnu Maaddihumo di doom ci seen Maad ma. Salili Adnaan di doom ci Adnaan. Sal Mahfuusi mooy ka nga xam ne ku ñu wëttu la fil xabari ci xabar, mooy ki nga xam ne yonent bi nee na ku lim sumay maam ba yegg foofu, boo ko rombee fen nga, fen nga, fen nga, fen nga. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sal mahfuus fil xabari, yonent bi nii la ko xoon, ndax la ca des fekkuñ muy lu ñuy tas jil ci ay téere, ndax boo doon lim maami yonent bi, diggante yonent bi ak Sayyidina Adama ay junni junni at dox na ca. Loolu nag boo bëggoon a lim ay maam, maam junne nga jaar ca, bu yàggee man nga ci dugal maam joo xam ne bokkut ca, te maami yonent bi ñëkk a laab, te yonent bi ku nee na ku ma fenal te tay ko sa tàppuwaay mooy sa safa, mooy safara. Te yonent bi kon moo ko limal boppam ba yegg ci maam ji da Adnaan di 20eelu maam. Mu ngi noonu. Kon foofu maam rek la ñuy jàngal, dégg nga, lu ci des moom kenn mënu ko xam. Kon ki jur Mudar doom la ci ki nga xamee ne mooy Nisaar. Nisaar kan moo ko jur? Mooy Maxat. Maxat an kan moo ko jur? Muy 20eelu maam, mooy ki nga xam ne mooy Adnaan. Moo tax ma ne wasaaka kookee ki ko jur moom Mudar naj lu Nisaar, doom la ci Nisaar. Nisaar kan moo ko jur? Mu ne ibni Maaddihumo, doom la ci seen Maxat mi. Mu ne salili Adnaan, Maat moomee doom la ci Adnaan. Sal mahfuusi Adnaan nag mooy ku ñu wutu fil xabari ci xabaar. Mboolem ahlu siira ñi jàngale siira ñëpp moom ci la ñu yem, kenn du ko romb, kenn du ko romb, ndax ku ko romb rek kàcc nga, fen nga. Kon ay maam a ngi noonu, kenn ku nekk wax na yonent bi saasam càllalam gu baax gi, gu rafet gi, gu tedd gi, nga xam ne kenn mosu seen jaalo, ñoom ñëpp ci sëy ci farata Yàlla ci lañ takkante, ci lañ takkante, ci lañ takkante ba keroog yonent bi di gane jamono. Kon mu wëy nag di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ko tax a jóg, ndax maamam yi da ko doon indi rek di wane yonent bi melokaanam wu rafet. Bokk na ci ay maamam yi yëpp ñu tedd lañ, fu mu askono ñu baax lañ, ay sirif lañ, ñu tedd lañ. Waaye wax woo koo koy may wax alxabibu mooy soppe bi Yàlla bi, alla si mooy soppe bi Yàlla bi nga xamee ne min ajlihi ngir moom moo tax xulixat bind moom Yàlla xalaa'iqullahi bindee fi Yàlla yëpp, kala am laaki ni ki malaaki wal basri ak bindee fi.
Waka samawaate ni ki asamaan yi, wal ardiina ak suuf yi, xaati batan mboolem seen, wal bari ak jéeri ji, wal baxri ak géej gi, misla riihi ni ki ngelaw li, wa sajari ak garab yi. Waa kasaa naka noonu al jinnu jinne yi aydan ba tey max baha imiha ànd ko baahima yépp. Wakal jamaa daate ni ki jamaa daat yi mooy loo xamee ne amut roo, misla nabti ni ki ba tey gàncax yi, wal xajri ak doj yi. Nee na yonent bi salaay salaam mooy soppeb Yàlla bi nga xamee ne moo tax Yàlla bind mboolem bindeef buy dox rek, yonent bee tax ñi sàkk la, mboolem malaayka yi sax xattaa yépp. Waaw, ñëpp ci yem, malaaka yéeg mbindeef yéeg yépp ci yem. Ni ki asamaan bu ko Yàlla taxawalee, loolu ci darja yonent bi salaay salaam moo tax. Suuf yëpp, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari asamaan yëpp, yonent bee tax Yàlla taxawal leen. Nit ñi buñ fi nekkee, nit ñi la fi Yàlla indi. Waaye nag nit ñi ka leen jiite mooy kan? Ki tax ñi sàkk nit mooy yonent bi salaa salaam. Kon moo tax ñi sàkk asamaan, moo tax ñi sàkk suuf, moo tax ñi sàkk lépp, ku ko yonent bi salaa salaam. Kii moo xam wàccuwaay yonent bi, moo tax mu ne ni ki asamaan yi ak suuf yëpp, yonent bi salaa salaam moo tax Yàlla bind ko. Ni ki noonu jéeri naka noonu. Te mooy jéeri buñ ko xam mooy lépp loo xam ne amul ndox rek, loolu ci jéeri ji la bokk. Ni ki mel ni géej yi, géej buñ ko xam mooy barab yu am ndox yi. Kon ba tey loolu lu tax Yàlla sàkko, yonent bee tax. Ni ko noonu mboolem ngelaw yi nga xamee ne ci dogalub Yàlla ci la ñu huppee ak mboolem garab yi yëpp ci daraja yonent bi moo tax, dégg nga, suñu borom sàkk leen. Kon bu taxtoon yonent bi, Yàlla du sàkk ngelaw yi, Yàlla du sàkk garab yi, te benn bu ci nekk njëriñ la ñeel doomu aadama yi ba tey. Naka noonu mboolem jinne yi ak bahaim yi, moo xam nag yeeg xar yeeg mboolem xeeti bahima yëpp yi nga xam ne amuñ xel waaye ñi ngi dund, kooku mooy bahaimiha yëpp, yonent bee tax ñu sàkk leen. Jamaa daal di nag mooy yi nga xamee ne moom lu mel ni doj ak lu mel ni garab ak yu mel ni ya caaju yëpp yi nga xam ne daal maanaam amuñ roo, amuñ xel, dégg nga, ndax bahaim yi moom am nañ roo mais nag amuñ xel. Waaye jamaa daat moom amul roo, amul xel, yëpp suñ borom bi mu koy sàkk barke bi yonent bee tax. Ni ko noonu mboolem gàncax yu sax ci àll bi, ya nga xam ak ya nga xamul yëpp, yonent bee tax muy sax ci àll bi. Ni ko noonu mboolem doj yi yëpp ci am, yëpp day daal di dugg. Lépp loo xam ne doj la rek, lu dëgër la rek, lépp loo mën a gis daal ci gàttal da koy teexantal benn par benn, waaye loo mën a gis rek sunu borom bi mu koy sàkk da ko sàkk ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu teg ci min noorihi kullu noorin saati'an bi sana nuuru nujoomi wa nuuru samsi wal xamari. Xam nga wax na mboolem li nga xamee ne gis nga ko rek ci barke bi yonent bi ci la ko Yàlla sàkkee. Léegi nag mu ñëw ci leer gi. Moo tax mu ne min noorihi, bàyyi ko na ci leer yonent Yàlla Muhammad, kullu noorin bépp leer goo xamee ne saati'an aji jolli la, bi sana ànd kook leeram ga. Nooru nujoomi xataa ba ci leeru biddiw yi, wa nooru samsi wala leeru jant bi, wal xamari ak weer wi. Nee na leer goo mën a gis muy jolli ka leer ka takk, loo mën a gis ci àdduna muy takk, leer yi yëpp ci leer gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ bay ko. Ndax moo tax mu daan wax ne ana minallahi wal mu'minu minni, maa ngi bayee ko ci Yàlla bi bañ man di connecté ci waxtu wu ne, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon leer goo mën a gisate rek da ngay fekk ne kon ci leer gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bay ko. Yonent bi nag suñu borom moo ko bind lenn ci leeram ga. Kon Yàlla jëlut leeram gépp bindee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye lenn rek ci leeram gi ci la bind yonent bi. Su ko defee nag ku amati leer ci aduna, kooku ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ la sàkkee, ci leer bi yonent bi ci la bàyyi ko. Aduna loo fi gis lu muy rafet rek, barke bi yonent bee tax suñu borom wàcc ko ci kaw aduna. Kon nag ba ci sax leeru jant bi nga xam ne amul lu ko gën a leer, leeru biddiw yi ak leer gu weer yi, ndax ñetti leer yi amul lu leen gën a leer li Yàlla sàkk lépp ñu mën koo gis di jàkkaarloog moom. Moo xam jant bi ak weer wi ak biddiw yi, seeni leer lu ñuy leer ba mu yéem la, mu ngi bàyyi ko ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na mostu am takk ndeer. Lu ko waral? Ndax jant bi dañ koo sàkke ci leer bi yonent bi. Loolu moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam du daan dox di am takk ndeer mukk. Ñun nag leeru jant bi dañoo ëpp fuuf, moo tax bu ñuy dox nga gis suñu takk ndeer mu tiim ñi. Kon leeru jant bi dañoo ëpp, leeru weer wi ëpp ñu, leeru biddiw gi sax moo ñëpp. Yonent bi nag ñett yi ma la tuddal yëpp, nuuru du joomi, nuuru samsi, nuurul xamari, yëpp ci leeru yonent bi ci lañ bee ko, moo tax du daan am takk ndeer de. Kon yonent boobu sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne waxu moom alqiyaasu mooy xeetalaa kon bi allasi mooy ki nga xamee ne min ajlihi ngir moom moo tax ba tey ruximat yërëmees xalaa'iqullahi mbindeefi Yàlla yi bil insaali ci wàccal leen lil matri ñeel li nga xam ne moo di taw yi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xettalaakoon bi nga xamee ne moom moo tax taw bi Yàlla di wàcc, mbindeef yépp di ànd ko kontaan, nga xam ne nawet baa ngi di dugg si, taw bi wàcc. Nee na yonent bee tax. Wallahi laa sim Sëñ Tuubaa moo xam yonent bi. Nee na yonent bee tax Yàlla di wàcce taw ci mbindeef yépp. Te taw moom ñëpp lay amal njëriñ, ku ko xam ak ku xam njëriñ li ak xamul njëriñ li. Am na ñoo xam ne defe nañ na taw moom baykat bi rek lay jëriñ. Léeg-léeg nga dégg ko, léeg-léeg nga dégg sax, wallahi laa sim, dañuy dégg sax kuy saaga Yàlla, donte Yàlla kenn mënu ko saaga. Da ngay dégg sax waaye ñun soxluñ ndox mi, waaye ñun waa Kaolack soxluñ ndox mi, waaye ñun waa Ndakaaru. Te fekk fu mu taw rek foofaa gën. Wallahi laa sim, maanaam su fekkoon ne Yàlla day taw rek, taw rek ci dëkk àll yi, dëkk taax yi danañ am problème.
Dëkk tax yi ci boppam danañ am problème. Yàlla neen waxul si yunusulul xaysa min baxdi ma xanatoo wa yansuru rahmatoo. Man Yàlla, gaa yi léeg-léeg bu neer bi di bëgg ñëw, ñu naan waaw, ndox mi kañ lay wàcc? Baykat yëpp yàkkam ñii dem faru ji nii nangam. Yàlla nee na ma téye sama ndox rek, dem ba heure bu ma neex ma dog ko wàcc. Waaye bu ma wàccee ndox mi sax du ci yem. Am na ñoo xam ne seen tool damay wisaare barke, seen tool sax meññ. Am ñoo xam ne ñi ji ne moo tax Yàlla mi nga xamee ne mooy ki bind ñëpp, moo tax Yàlla di wàccee taw yi. Su ko defee baykat yeeg ña doonut baykat yëpp di jëriñ ci taw bi. Mu ngi noonu. Kon waxu moom alxiyaasu mooy xeextalaakoon bi ala si mooy xeextalaakoon bi nga xamee ne min ajli ngir moom moo tax ruhimat yërëmees xalaa'iqullahi mbindee fi Yàlla yi, dégg nga, bil insaali ci wàccale lil matri ñeel li nga xam moo di taw. Kon bindee fi Yàlla bu toogoon benn nawet rek wàccu ndox, wallahi laasim, konoon réew ñëpp danañu bekkoor, konoon ñëpp ay bekkoor. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Woo moom Yàlla, waxoo moom yonent bi alkarim mooy aji tedd ji, allati aji tedd ji nga xamee ne lawla himayatoo bu taxatoona ak kaaraangeem, konoon wallahi la jaa ati waat naa ne dana dikkal anaaru safara. Ñan lay dikkal? Mu ne ahlal kufri, ñooñ weddi Yàlla, bi sarari ca ferñeentam ya. Nee na wallahi lasim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aji tedd ji nga xamee ne bu taxatoo ne kaaraange gi nga xamee ne moom la aaree mboolem réew mi, kaaraange gépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax. Wallahi nee na soo taxatoo ne kaaraangeem googu, konoon safara ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, safara dana takk ay ferñeent ñëw di leen lakk ci aduna bañ xam ñoom ñëpp. Waaye kaaraangeem ak mën a jéggalam, mën a muñam ak lewetam moo tax Yàlla bàyyi fi ñi koy weddi. Waaye wallahi lancim, boo taxtoon ak kaaraange yonent bi sallallahu alayhi wasallam, konoon ñi weddi Yàlla ñëpp ferñeent safara yi dana dal seen kaw fii ci àdduna sax, waxuma yawmal qiyam. Waxu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi mu ngi koy tagg. Alxalimu mooy aji lewet ji, allati aji lewet ji nga xamee ne lawla tasabburuhu bu taxtoon ak mën a muñam, konoon la tabba, dégg nga, kon de dana alako, dana toskarehu min dooni xarbin ci lurut sax ak xare, kullu si batri képp kuy borom rëy rëylu. Nee na waat naa ne yonent bi mooy ku lewet ki nga xamee ne wallahi su fekkoon ne mantu muñ, xoolal lañ ko def ci Taayif, xoolal lañ ko def ci Uhud, xool waaye lépp rek allahumma ixfir li qawmi fa innahum la yaxlamun. Yàlla bul alat sama xeet, na nga leen jéggal ndax xëy na dañoo xamut rek. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku kenn mel ni ma, kenn mostu mel ni moom. Mooy ki nga xamee ne ku lewet la ba Sëñ Tuubaa nee na lewet gi nga xam ne moom la lewet maalam yax wi jabalun laqal asa fil baraya wa huwa sabaaru. Nee na yàgg naa dajeeg ay lor, waaye nee na lewet rek a tax moo gën a lewet sax doj. Waaw, ni mu lewetee doj sax lewetewut ko, kooku kenn mostu dégg taggu. Yonent bi mooy aji lewet ji nga xam ne boo tax doona mën a muñ gi mën a muñ. Nee na wallaahi képp kuy rëy rëylu dana alal ko te du jàmmaarloo yow, du xare yow, ndax Yàlla moo lay alak ca sansa laataa yonent bi di jàmmaarloo yow. Moo tax mu ne ko noon la tabba dana toskorehu min dooni harbin ci lurut ak xare kullu si batri képp kuy borom rëy rëylu, nee na konoon dana alal ko, waaye lewet gi rek a tax. Waxu moom yonent bi asu jaamu mooy jàmbaar ji, ala si jàmbaar ji nga xamee ne lawla sa jaaxatoo su taxutoona jàmbaar gi nga xam ne mooy jàmbaar gi nekk ci moom, lama xaddaa kon de du mujj al yawma tey ahlul xayri ñooñ yiw fii safari nekk ci ak ngeñaay, nekk ci ak tuufu. Nee na yonent bi mooy jàmbaar ji nga xam ne su fekkoon ne Yàlla roofut ci moom jàmbaar googe, konoon saxaaba yi ko gëmoon yëpp, wallaay na sim, konoon xare yuñ dem yëpp konoon duñ fa not seeni noonu. Waaye jàmbaar gi mu jàmbaar rek a tax. Nee na bu demee ba nga xam ne mooy ñooñ yiw, mooy saxaaba yi ko toppoon daan dem ci xar ya, daan tijji tata yooyu yëpp, konoon wallaay lancim bu taxtoon ne jàmbaar gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte sax ay saraya yi nga xam ne demul sax, jàmbaar gi yonent bi moo tax ñuy not, ñiy tijji tata ya, ñooy def lépp, donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam demutoon. Kon yonent bi mooy jàmbaar ji nga xam ne bu taxatoon ak jàmbaaram, konoon du mujj tey ñooñ yiw, te mooy ñi nga xam ne mooy saxaaba yi nekk ci li nga xam ne moo di ak tuufu, xare buñ dem duma seeni noonu. Wallaay laasim wax na dëgg de. Waxoo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam al-mu'iidu mooy aji dimbale ji, allati aji dimbale ji nga xamee ne lawla ma'unatu so taxatoona ak dimbalem la saara kon mujj ahlul huda ñooñ njub fil xusri nekk ci perta wal xawri ak doxadi. Wallaay wax na dëgg. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aji dimbale ji nga xam ne su fekkutoo ne ndimbalam taxut, wallahi ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp ne mooy ñu jub te saxaaba yi jiitu ca, konoon wallahi xare buñ mos a dem danañ perta, xare buñ mos a dem danañ doxodal, danañ leen doxodal seen noon, danañ leen toroxal, danañ leen doxodal. Waaye yonent bi rek tax. Kon yonent bi daal mooy secret lépp. Fépp fuñ mos a takkaayu jëm, yonent bi ànd fa wala bañ fa ànd yépp, secret gañaay ga kooku yonent bi tax. Waaye bu taxtoon yonent bi du mos a am. Kon yonent bi mooy aji dimbale ji nga xam ne bu taxutoon ak dimbaleem gi nga xam ne moom la daan dimbale saxaaba yi ci jamonoom, wallahi konoon la saara dana mujj ahlul huda ñooñ njub fil xusur nekk ci perte wal xawri ak doxodi. Konoon ñoom ñëpp dañuy perte ba noppi doxodi su fekkoon ne ndimbalam taxut, waaye ndimbalam moo tax suñu borom musal leen ci lépp luy perte, musal leen ci lépp luy doxodi.